Àl leen ma seeni nopp, ma xibaar leen li ci yéenekaay yi. Ousmane Sonko bu dul ab gisaanekat itam jege na ko, ndax l'Express nee na moom njiital Pastef ba woon, li xew nii yépp waajaloon na ko, ndax dañoo fësal ay vidéo yi mu defoon laata muy dugg ci kaso bi. Vidéo yooyee mu ci doon wax ak militant yi ak sympathisants yi ngir xamal leen yoon ba ñu war a jaar ci jongante njiitu réew yu 2024 yi. Mu xamle ci vidéo yi ne xamoon na bu yàgg ni daañu ko tëj kaso, te it nag partem bii di Pastef daañu ko tas. Looloo taxoon mu def ay vidéo ngir wax ak militant yeeg alliéem yi ci jamono joo xam ni du am liberté ngir def ko. Réew mi quotidien teg ca ni Sonko joxe na stratégie ngir jël ndam li ci élection yi ba noppi sauver projet Pastef. Yor yor leen ca feelu, ndax journal bi nee na projet Pastef moo ngay dox jëm ci jongante njiitu réew yu atub 2024 yi. Acte bu njëkk bi mooy stratégie bi mu teg. Ousmane Sonko ci journal bi ne projet Pastef raw na ay nit, ndax projet souverainiste la ak panafricaniste. Képp koo xam ni avenir u Sénégal képp la ñor, daañu la dalal jàmm ci projet bi. Dakar Presse dolli ci ni Ousmane Sonko gagné élection yi ak 75% la bëgg, ba tax mu ne am na sañ-sañu daal di tànn kenn koo xam ni mooy boot projet bi, te ku mu mënti doon dina gagné ci premier tour ci élection yi. Ñi gagné ba pare mooy waa PDS. Point Actu ne lu soxal commission d'enquête parlementaire bi ñu bëggoon ca Conseil constitutionnel, xeex bu njëkk bi gagné nañu ko, ndax bu ñu sukkandikoo ci Les Échos, bureau bu Assemblée nationale ñoom ñëpp daal di valider projet bi, te commission bi dinañu ko taxawal ayu bés bii di ñëw. Ba tax enquête ne PDS door na bu baax. Le Quotidien dolli ci ni assemblée kay mbirum Karim Wade la bëgg a leeral, ndax gannaaw bureau bi niki démb, conférence des présidents daañu fa dajee tey ci ngoon. Ba tax Le Public ne ak commission d'enquête parlementaire bi, PDS nar naa yëngal, ndax Conseil constitutionnel la visé, te kon mën naa génnee ay preuve yoo xam ne du baax ci yenn juge ya fa, te su boobaa crise institutionnelle bu mag moo nar a am ci réew mi, loo xam ne masu fee am. Ba tax Direct News samp ab laaj di laaj ba xam député yi ndax dañoo nar a xotti worma àttekat yi. Àttekat yooyu njiitu réew mi moom xottiwul seen worma benn yoon, dalee na wormaal, ndax li mu tontu candidat recalé yi ci Le Peuple quotidien mooy àttekat yi ca Conseil constitutionnel seen dogal kenn mënu ci dara, amul kon fenn fu ñu mën a jaar ba def ay recours. Bés bi la journée, Macky Sall kay ay somnifère la jox recalé yi. Walf Quotidien tey ci candidat bii di Serigne Mboup la daal di xëyee, muy xamle bëgg-bëggam ci réew mi ñeel koom-koom gi. Mu xamle moom maire bu Kaolack bi ne partem Le Travail la tudd, te emploi ak sécurité mooy ñaari banqaas yi ko gën a yitteel. Yéenekaay bi ne Serigne Mboup mooy ndongo daara bi nekk ci yoonu pale ba. Ki nekk ci pale ba jamono jii di Macky Sall. Ci Le Grand Panel quotidien moo ngi woo askan wi ngir ñu delloo la fi maam bàyyi woon, mu bokk ci am jom, am jaanu biir di maanaam sutura, am ngor. Le Soleil di ko ca feelu, ndax yéenekaay bi nee na Macky Sall li mu bëgg kay mooy ñag vie privée nit ñi, ndax jamono ji ñu toll sutura amatul, ndax dundinu nit ñi dañu ko fësal, te loolee mën na leen andil ay loraange. Mu xamle ci Le Mandat quotidien ne luy ji njaag rek réseaux sociaux yi ñooy njaag. Ñu woyal ak L'Indépendant mi xëy ci lu soxal recette fiscale yi ci réew mi. Yéenekaay bi duñu ci xibaar ni atub 2024 bi DGID li mu bëgg mooy dajale 2776 milliards ci ay recette fiscale. Ca booba jamono L'Évidence moo ngi ñuy defal taarixu ko Soxna Jaara, di soxna su sell ba ca Poroxaan. Yéenekaay bi ñëwal ñu ci dundinam, dundinu Soxna Jaara Buso di way juru Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasool, muy soxna su selloon di royukaay ci bépp soxna bu bëgg a baax, ndax kenn dootul fàtte ay jalooreem. Ba tax niki démb lañu ko doon màggal ca Poroxaan. Gaynde Sénégal yi final lañu nar a joué ci seen digganteeg Côte d'Ivoire, te final jotagul. Dakar Times moo ñu ko xamal, ndax yéenekaay bi nee na diggante Sénégal ak Côte d'Ivoire dina métti ni ab final. Ba fii ñu toll nii nag, Tribune Sport moo ngi ñuy xamal ni Sénégal mooy meilleur ci CAN bi, ndax Aliou Cissé mooy meilleur coach ci phase de poule yi, waaye Lamine Camara itam mooy meilleur jeune joueur ci phase de poule yi. Fii la ñuy nar keppee li ci yéenekaay yi, ma jox leen dig daje ëllëg ci Nassirou TV. Jërë ngeen jëf.